Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sakku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci laabirante ci genn ñaan goo xam ne gu ama am solo la, ñaanuk cosaan gu yàgg yàgg la, te bari nañu koy romb, xañ na sax xamuñu lam làmbul dëgg dëgg dëgg. Ne kon buñ ko xamoon danañ ko boole ci yi ñuy jëfandikoo, ndax bari na ñuy jàng luxa, rawatina téere boobu yi ñuy wax Maqaamaatul Xariiri, te mag ñi fonkoon ko lool fii. Ñaare ku masaana jàng luxa, téere boobu danga ko ci boole, wala boog sam njàng dëgg-dëgg dana des. Ñaan goog yi nag mel na ni siiwe na fala bàyyi ko. Xawma nag ndax moom moo ko sos am déet, waaye daal maa ngi doon gëstu ba xam ñaan gi fi mu bàyyi ko dëgg dëgg dëgg, waaye daje gu ma ak moom. Waaye li nga xam ne daje na ak moom muy wér gi mu wér ak am solo gi mu am solo ci ginnaaw biñ ko jëfandikoo, te mu feeñ bu baax a baax ci mag ñi ci seeni bagage, wane ne daanañ ko jëfandikoo bu baax a baax. Ñaan gi nag boo demoon ca téere Maqaamatul Xariiri, ca Maqaamatu Dimashqi, danga ko fa fekk. Yaakaar naa mooy maqaama 22 wala 22e wala 23e, du ko sori. Ca ba muy nettali ci tënk rek, ñu doon wut ku leen wattul seen njëgg ma, bañ daje góor googee, mu mujj leen mu engagé ko, te jëfandikoowul lenn lu dul ñaan gi ba keroog muy egg fañ jëm, te dara xuriwu leen, gisuñu dara lu leen naqare, ndax booba jamono xëj na bari woon na ay ñi daa karaate ak ay samba boy ak yu mel noonu. Moom sax ma ngi leen di wax ne bim leen ko jàngalee ba noppi, ne giñ na ci asamaan si nga xam ne boroom asamaan si nga xam ne ci la biddiw ya nekk ak suuf saak ak yu mel noonu, ne ñaan gi ku ko taxoo suba ak ngoon doo gis lu la naqari zahir, doo gis lu naqari ci baatin. Mel na ne ñaan googu nag loolu la làmbool lool. Ñaan gi nag mi ngi tàmbalee ci allahumma yaa muhyi rufaat wa yaa daafi al afaat, ba muy jeexe wala tuzfir bi ansfaar al aada innaka samiu duaa. Damay bañ a tudd ñaan gi yëpp rek, waaye xaw naa gudd tuuti ndax dana mat lu jege ñaari xët. Xam naa ku ko yittewoo rek mën ngaa dem ci internet bi, boo bindee duwaa rufaat ñu génneel la ko, wala boog buñ jokkoo des na la ko mën a bindal incha allah mbind mu leer. Waaye liñ ci jubloo wax rek, xanaa di la xamal na ñaan gi gu am solo la, rawatina suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ne ca bitim réew, te saa yu nekk ñuy ragal lu mel ni ay ramas wala ay contrôle. Da ngay def waxtu woo xëyee rek nga jàng faatixatul kitaab benn yoon, daal di jàng ñaan gi benn yoon wala ñetti yoon, daal di raay sa kanam ci lu wér a wér a wér. Bis boobu ba keroog ngay dellu si sa kër, doo gis lu la fitnaal, doo gis lu la naqaral. Lii moom luñ jarbu la, te mel na ni suñ mbokk yi nekk bitim réew, wala sax yow mi nga xam ne danga nekk ci barab boo xam ne ragal nga soo génnee lu mel ni ñu kar la, wala fitna jot la ci yoon wi, wala sax danga bëgg muslaay rek, nga xëy def ko, nga xëy wax ko. Moom luñ jarbu la te lu wér a wér la. Maanaam ku koy jàng daal ci gàttal da nga mucc te da nga muccule. Mag ñi nag bind nañ ci ay téere ci ñaan gi, ndax dafa bari lasaraar. Man nga ne baat bu nekk jukki nañ ci ay njariñ yu baree baree bare, waaye xañ na tasaare ko fii du ci xaj. Waaye ñàkkul ne xaj na koo xam ne njàng mi dana la jafe. Am nañ ci ay ndomba yoo xam ne fent nañ ko, moom it yu am solo yoo xam ne mën naa wóotu njàng mi, ndax xaj na du ñëpp mën a jàng, waaye am na ay ndomba, ay gàllaaj yoo xam ne des na ko mën a def, booba nga takk ko.
Waaye daal ci koo xam ne mën naa jàng moom, lii doy na ci moom te lu wér a wér la. Waxtu woo xëyee wax ko ba keroog ngay dellusiwaat sa kër, jàmm rek nga yam incha Allah. Boo doon dem aw yoon it ragal ko la kar, ngay faral di ko jàng, Yàlla dana la musal ba keroog ngay egg fa nga jëm. Muy ñaanu rufaat googu. Sëñ bu mag bi sax def na ci ak xasida. Xasida gi nag xaj na tasaaru bu baax a baax, waaye boo ci defee gëstu rek mën nga ko am. Nga far am xasida gi sax moo lay noppal, nga xam ne danga ko mën a jaare noonu di ko ci jànge. Kon xam nga ne ñaan goo xam ne sëriñ bu mag bi def na ci ak xasida, kon ñaan googu du caaxaan, ñaan gu wér wér la. Kon mbokk mi, loolu rek laa la indiloon ci njariñ yi nga xam ne ñi ngi lay faral di la ko jox. Gii da cee bokk, nga boole ko ci say ñaanukaay, nga boole ko ci say gàllaaj. Bu fekkee xañ na njàng mi dana la jafe, nga fexewut gàllaaj gi di ko takk, lu ama am solo la. Kon mel na ni mbokk yi nga xam ne ñooy abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare it, ñoom it bokk nañ ci ñuy jàpp liggéey bi bu baax a baax. Wasalaamaaleykum.